Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer.
Ki bàyyi diine yépp ne lislaam ay sama diine, yonent bi musu koo gis, musu koo teg bët, dégg rek am na waay ju fi jaaroon, nee na àjjana dëgg la, safara dëgg la, nee na malaaka yi am nañu, nee na Yàlla am na, Yàllaa ma yónni ci yéen, mu ne gongo. Boo ko fekkoon mu banque nga ne ko kaay ma jox la nangami junni, nangami million, nga bàyyi wax yooyu waay, du ko def. Yaa xeeb loolu ndax bàkkaaram wala wuuteeg moom mbaa mankeelam, waaye Yàlla xeebu ko, ndax nee na kooka ak ña ko gën ñooñu laa dondaloo téere bi. Kooka sax ku la ni ca la bokk sax ca ña gën a suufe, ñooñu laa donnaloo téere bi, ñooñu laa tànn. Waaye Yàlla ni muy tànnee dafa yaatu, ndax Yàlla daa yaa. Waaye nag ñun ni ñuy tànnee na doon benn tip mel nii ma bëggee wala ma sànni ko ci biti. Ba ñenn ci ñun àgg nañ ci fekk jullit sax naan mbokk la am du mbokk. Kenn du wax nag, kenn du wax, ndax naxante mbaa ragal dëgg, mbaa dëgg ñii ñoo ko moom, mbaa ñii ñooy alxuraan ak sunna. Suñ borom day ñii la wax la doon loo téere bi. Mbokki jullit, looloo tax ñi ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, muy saxaaba yii firi aaya yii ci njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gis ngeen kon ñoom seen dégg-dégg ak ñi tegu ci ñoom ak ña tegu ca ñoom ak ña nekk suñu digganteeg ñoom, noonu nga leen di fekkee seen gis-gis day yaatu lool. Mbooloo du leen tënk, association du leen tënk, madhab du leen tënk, tariqa du leen tënk. Maanaam ñu jël yërmande Yàlla ji ak texe gi ne mooy suñu mazhab bii, ndax mazhab bii yéem na ma, mbaa mooy sama tariqa bii ndax yéem na ma, mbaa sama yoon bii, sama gis-gis bii ndax boobu moom yéem na ma. Loolu doo fekk xataay googee ci ñi nga xam ni ñoom la Yàlla nampuloo seen xol yi alquran ak sunna, ñu namp ko ba ni ca dégg leer la ñuy fees, yaatu la ñuy def. Kuréel bu ne ña fa melowoo melokaan wi Yàlla gërëm, sañ nañ laa gërëm tagg la te duñ ca ragal geneen kuréel. Ibnu Taymiya mi ñu bari xam, ñu bari réere ko, misaal la ci. Boo demee ci Majmuu al Fatawa di nga fekk fu bari moom Xanbali la, madhabal imaam Ahmad moom mooy madhabam, wax na ko du benn du ñaar. Waaye boo ko fekkee muy tëgg ulamaa u malikiyun ñi nga xam ne wuute na ak ñoom ci ay masala, danga naan xanaa maliki la. Boo ko fekkee ak boroom xam-xam yi ragal Yàlla te teg seen tànk ci yoonu sunna ci Shafii yi, buy wax ci ñoom nga ne xanaa kii danaan nañu nekk ay Shafii. Noona boo ko déggee mu wax ci Abu Xanifa ak i ndongam, noona boo ko déggee mu wax ci Xanaabila yi. Yamul ci loolu de, waaye boo demee ci kàddoom yi nga xam ni moom la jëmale ci ñi mel nii melokaan wii ci xam-xam ak ragal Yàlla, topp Yàlla, topp sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci ñi nga xam ne xadiis rek la ñu mës a féetewoo, moom lañ leen xamee, xamee wuñ leen sax ngir bi wala daa bokk fii wala suufiye la wala leneen la, danga naan ñooñu dong baax. Bu ñëwee ci suufiye yi, mooy moom bu mele waxee ci ñoom Buxaari, wax ci ñoom Abu Daawud, wax ci ñoom Nasaa'i, wax ci ñooña, nga ne ñooña ñoo baax, fa la yem xanaa.
Waaye bu ñëwee ci suufiya yi, nga gis tamit maandu teem ak yaatu dënnam. Seetul tur de, li muy seet mooy jëfi waaj ak xam-xamam ak jikkoom. Nga gis mu ciy tagg ay kàngaam, bu leen tuddee sax ne qaddasa Allahu ruuxahu, nga xam ne bariwul luñ koy waxal nit. Yal na Yàlla sellal ruuxam. Def na koog Abdul Qadir al Jeylaani, Suleymaan al Daaraani, Ibrahim ibn al Adham ak al Junayd, tagg leen, gërëm leen. Moom nee na dëgg ak waliyu Yàlla yeeg nit ñu baax ñi, nee na ñooñu ñi ngi ci kuréelu jullit yi, benn kuréel moomu leen, benn kuréel daju leen. Nee na dañoo tasaaroo ci kuréelu jullit yi ak seen madhab yi ak seen métier yi sax. Nee na di nga leen fekk ci biir commerçant yi, fekk leen ci biir uude yi, fekk leen ci biir tëgg yi, fekk leen ci biir fu mu mën a doon, da nga leen fay fekk. Ndax mbir mi du ci xambali la wala shafii la, ndax tëgg la am, uude la, uude la am, militaire la, wala kii suufi la wala salafi la wala nangam la. Yàlla xaaruñu foofu te duñu laaj loolu. Yàlla fi mu ñu xaar mooy jikko yeeg melokaan yeeg wax yeeg jëf yi. Ku la ca gën a tënku ci sharia yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sa tur wàññeetu la dara. Sunu Borom subhanahu wa taala wan nañu loolu ci Alquran: wa inna min ahli alkitaabi laman yuminu billahi wa ma unzila ilaykum wa ma unzila ilayhim xaashiina lillah laa yashtaruuna bi ayaati llahi thamanan qalila ulaika lahum ajruhum inda rabbihim wallahu sariu alxisaab. Ahlul kitaab la leen tuddee ba mu dugal leen àjjana. Ci lan la leen dugalee àjjana? Ndax seen tur ahlul kitaab? Ah, bu doon loolu kon inna alladina kafaru min ahlil kitaab wal mushrikina, xanaa ñooñu kon dem àjjana. Waaye liman yuminu billahi, seen ngëm Yàlla, wa ma unzila ilaykum, ak li ñu wàcce ci yéen, wa ma unzila ilayhim, ak li Yàlla wàcce woon ca ñoom. Laa yashtaruuna bi ayaatillahi thamanan qalila, bokkuñu ñi jël aaya Yàlla yi ci téere yam wàcce ca ñoom, weccoo koog poña ci àdduna, nëbb dëgg gi, bokkuñu ca. Ulaika lahum ajruhum inda rabbihim, lu leen teree am fay ci seen borom? Lan ahlul kitaab lanu? Déedéet, Yàlla xoolul tur yi. Wax na ahlul kitaab ba ca àjjana ci biir Alquran, wax ahlul kitaab ba ca safara ci Alquran. Ahlul kitaab bale lu leen dugal safara? Ndax dafa ne inna ahlal kitaabi wal mushrikina fi naari jahannam, inna alladina kafaru, seen kufr moo leen fa dugal, min ahlil kitaabi. Yàlla na sunu Borom subhanahu wa taala jubal te gindi ñu. Yàlla na sunu Borom musal ci fitna yi. Yàlla na Yàlla yaatal sunu dënn. Yàlla na Yàlla subhanahu wa taala musal ñu ci parparloo. Yàlla na sunu Borom musal ñu ci ragal mbaa di wut ngërëmal keneen ku dul moom ba wuuteeg ngërëmal moom Yàlla subhanahu wa taala. Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqa walafaafa walghina. Allahuma inna nasaluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wa nasaluka shukra nicmatik wa xusna ibadatik wa nasaluka min xayri ma taalam wa nacuudu bika min sharri ma taalam wa nastaghfiruka mimma taalam innaka anta allaamu alghuyub. Allahumma allif bayna qulubi almuslimin wa aslih ذات بينهم واهدهم سبل السلام وجنبهم الفواحش ما ظهر منها وما بطن وأخرجهم من الظلمات إلى النور. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Waaw, macha Allah, ahlan Boubacar, am na solo, barakallahu fiik, Yàlla na Yàlla barkeel. Waaw, loolu la de, dëgg de dafa leer moom. Ok, sunu Borom subhanahu wa taala mu ngi wax naan: alam tara kayfa daraba Allahu masalan kalimatan tayyibatan ka shajaratin tayyiba asluha sabitun wa faruha fi sama. Waaw, suñu Borom mu ne xanaa gisoo leen misaal, seen Borom ni mu leen joxee misaal ci kàddu goo xam ne dafa leer, dafa dekk dëgg. Mu ne comme garab goo xam ne dafa leer, fu mu cosaanu foofu dafa dëgër, wante nag garab googu day meññ jub, ay meññetam law, bànqaas ya law, loolu la mel quoi. Wante nag kalima xabis moom boo ko déggee day mel ni kuuke rek, noonu lay mel quoi. Mais lu dëgg dëgg ak lu dul dëgg, lu leer ak lu leerul, ak ñoo xam dañuy wax di layam layam yi, boo ko déggee di nga xàmmee de xaajul bay doon benn. Ok, yal na Yàlla barkeel te déggloo ñu diine. Barakallahu fiik. Non, gars yi mer moom parfois mënuñoo ñàkk a mer, parce que dañoo toog ci loo xam ne dara du ci dëgg, dara baaxu ci. Buñ koy leeral moom faaw ñu mer ba pare.
War a gëm Yàlla ak yonentam, dem gëm ay gaay, loolu leen sonal. Allahul mustaan. Alhamdulilah axi, barakallahu fik. Wallahi sunna kay lenn melul ni moom, dafa leer, simple, dafa leer naañ wallahi, te ci leer ngay dox. Tey rek lu doy waar, lu doy waar moo ma dal, lu doy waar sax wallahi. Nga xam ne sunna rek mooy dëgg, nga xam ne bidaakat yi alxawa kese lañ topp. Tey dafa am benn xale bu jigéen dafa sol, maanaam li mu sol daal, maanaam yëwut quoi, yëwut. Waaye li mu sol yëwul. Léegi nag mu jub, muy ñëw de, muy ñëw ci sam place quoi, dem ba jub place bi mu dëpp, mu ñëw ba jub place bi dëpp. Léegi ba mu dëppee, mu taxaw na le am ku mu yebal quoi, am ku mu yónnee ku kenn ku góor, mu ne ko demal fee, man li ma sol dafa kii quoi, li ma sol daa gàtt, te ki nekk ci biir place bi nii, mu ne ki nekk ci biir place bi ibaadu la quoi, te man li ma sol daa gàtt. Wallahi mu wax, mu leer na ne bu nekkoon sofiyanke noonu lay duggee, du ko rus dara, dox dina xam ne ñii bañuñ dara, dina xam ne ñii bañuñ dara. Wante li nga xam ne mooy sunna dafa nekk leer, dafa nekk leer, nekk dëgg, nekk njub. Ok, ba pare simple nag, ay yégal fii, wàcceel fii, dugal fii, génnal fii. Wante ñii moom di woote ci loo xam ne amul benn manhaj bu leer, benn manhaj. Yow kenn xamul ban ci lan ngay woote, kenn xamul ci lan ngay woote. Yenn yi dafa rusul, dafa gàccewu. Yal nañu Yàlla sàmm. Barakallahu fik.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waa Daaru Sunna, alhamdulilah, macha Allah, waxtaan bi am na solo de. Waaw, waxtaan dëgg Yàlla am na solo. Sénégal nag dëgg Yàlla dañ ñu war di leeralal suñ diine. Diine moom dañ ko war di leeral moom, dëgg Yàlla foo ñu koy leeral. Amul layam layam yi, diine moom amul layam layam yi. Ni ko Yàlla suñ borom joxe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni ko yonent bi jàngale nañu ko waxee noonu, bu ñu ci nëbb dara. Buñ nañu woon ne lii bidaa la, nañ ko moytu, ñu wane ne lii bidaa la, ñu moytu ko. Nañu woon ne lii ak njub la, nañ ko topp, ñu wane ne lii njub la, ñu topp ko. Loolu moo ñuy dimbali. Di wax nag, di jéem a raay ñi wala di jéem a raay ñee, dëgg moom amul raay, wax ko, wax ko rek noppalu. Mais booy jéem a raay rek, yaa ngi dévier sa bopp, di dévier dem ci beneen côté. Parce que nit ñi dañuy yor seen xel di xalaat, te Yàlla borom xel yi lay waxal. Dañuy yor seen xel di xalaat, di analyser, xam nañ lu yenu maanaa ak lu yenuwul maanaa. Ndax fii ku nekk sa conscience mooy sa tribunal. Ndax boo demee ba toog nga wéet, sa conscience day wax ak yow par force, dina wax ak yow ne la ah, li nga wax fii foo ko teg, lii nangam nangam foo ko teg. Da ngay bës sa xol rek nga nangu dëgg, te xam dëgg moom foog nga jëm ko nangu ko, te bu Yàlla wërsëgalee nga nangu dëgg rek santal. Waaw, nit nag mën na ñëw dindi texte di indi nangam, mais cëslaay gi ak dalluwaay bi buñ ko seetee ba seet ko ñun moo ñu amal solo. Sama genre gi boog man cëslaay bi ak dalluwaay ak kii fan lay dellu, kii li man ci fan la koy delloo, ci kan la koy jëlee. Man boo ko jëlee ci ay mbindeef naa ma mbindeef mbindeef mbindeef, te neew ma yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na fii wala Yàlla nee na yonent bi neen non, pour nga convaincre moom du yomb moom, dëgg Yàlla pour nga convaincre du yomb. Damay jàng nag, maa ngi si nànk-nànk di jéem a comprendre, di jéem a gën a sentantal, di waxtaan. Maa ngi déglu ñëpp nag, ku si nekk maa ngi lay déglu, ku déglu audio maa ngi déglu sa audio di ko teewlu. Mais tamit boo teewloo audio yi rek di nga xam quoi. Audio bi ma teg sama loxo nag, c'est que dafa am solo ak ni ko ni waa ji di waxtee waxee nii, di ko teg ci ay texte. Bu kàddu mu la indil rek mu ngi référé wu ci texte, Yàlla nee na, yonent bi nee na, loolu dafa neex. Man boog su ma koy dégg damay kontaan. Waaw, mais moom boo naa ma diw diw, damay jël sama temps di la déglu. Kii diw gi mu naan diw diw diw, lan la ci ut, wala lan moo tax muy dellu ci diw rek, te delluwaay bi gën a yomb, dellu ci delluwaay boobu. Waaw, di wax ne macha Allah, di gërëm ñëpp, di leen sant bu baax a baax yéen ñëpp nag. Waxtaan am na solo lool, waaye tam ñu bës xol yi, parce que dañu da ngay dégg ñu waxee wax boo xam day mel ni comme si dañuy mel dañoo mer, te mer moom fayul dara. Waaw, ndax fii moom suma genre gi moom duñ gaaw dugg di wax audio, parce que dañuy déglu di seetantal, dañuy jàng. Waaye nag suñu xel lañ yor di xalaat. Waaw, di baalu àq bu baax a baax, di leen baalu àq, di wax ne ah, wax ji nag ku mu vexé maa ngi ciy tuub, di si jégalu bu baax a baax, dama la joxe sama xalaat rek. Waaw, di leen gërëm, di leen sant bu baax.
Macha Allah, man daal yi mooy dugg sama nopp quoi. Waaw, may mel ni kuy déglu matrut ni mooy neexee noonu. Waaw, jàngale day leer quoi, day leer, amul ay mel ni Mohamed Ba rek. Ah, Mohamed Ba yow, Mohamed Ba, waay waay, jàppale ñu ci kii waay. Ah, Yëpp jarul ay texte yeeg ay nangam. Gis nga kii li mu wax ni mu gàttee ak ni mu leeree, dafa leer quoi, lii dafa leer. Ah yow waay, lii dafa neex aussi, dafa neex, dafa noppale. Sunna Yàlla xam ne ni ko dund ko dafa noppale, nga dund sunna dafa noppale. Waaw, kenn du rendi ay sarax ba tibbal la, parce que bu ñu bëggee tibbal dañ naan déet, kooku kay saa yi du ko lekk, du ko lekk. Ay noppal, ay noppal carrément. Say doom noppal say doom, dañ naan ñooñ duñ ko lekk, ñooñ ay doomu diw lañ. Waaw, waaw, léeg-léeg noppal si say bokk sax. Waaw, boo jógee woon sax, man mos naa fi jógee daara dem, gaa yi ñëw di sujuudal sëñ bi, sëñ bi ñëw sama nijaay la de. Waaw, mais waaw, ndaa romb wéy. Waaw, mais c'est ça quoi, day noppalu coono. Man daal yaakaar naa gisu leen li ci nekk daal, man daal loolu laa yaakaar. Coono maanaam bi nga war a tegu, maanaam di fere ci ay yàq xaalis fii, xam nga, nekk ci ay non vraiment doo nelaw guddi, nekk ci ay gàmmoog ay kii, gaay di yuuxu di sar xole, coono yooyu daal. Mais vraiment daal yaakaar naa gaay di wax lem moom ki ko mosa ko xam de, wax dëgg Yàlla de, na leen Yàlla mosloo sunna ñu ngeen xool rek. Mohamed Ba, Yàlla la Yàlla dugal ci sunna nga vraiment daal yaa ngi kii daal rek. Yenn saa day mel ni ku yor ay pot di tëgg daal, li ngay wax di dafa mel ay potu meew ngay yor di tëgg rek.
Lenn faaw mu leer, moo xam kuy wooyee boppam ab salafi la, wala kuy wooyee boppam ne alquran ak sunna lay topp, wala kuy wooyee boppam ab mutasawif la, ñoo ci bokk yem. Képp kuy jóg naan dafay jéem wax ne jullit yi dañoo war a bennoo, nan la ñuy bennoowe mooy yi ñu wuute nañ ci am tolérance. Naam, yooye ñu wuute bu dee ay furuu la, loolu la shakk fii, mooy duñ ñëw di werante di toju bopp ci ay yenn masala yi nga xam ne ay furuu la, masala yu sew sewaan la nga xam ne ay ijtihaad la. Waaye li nga xam ne dafa jëm ci pas-pasu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak saxaabaam ya, loolu moom kenn ak loo xam ne dafa nekk ci lislaam nga xam ne dafa sax, wala nit di ñëw saxal bidaa wala mu ñëw di wax yeneen, loolu waa sunna duñ mosa kompolo lislaam. Yooyu li ngeen di woote nii kompolo la, kompolo lislaam la, kompolo diine yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Képp koo xam ne dafa jàpp ne moom day woote woo ci yoon alquran ak sunna ba pare jàpp ne loolu mooy yoonam, nga xam ne loolu waxuma du am ñu ko ca topp de, waaye waa sunna dinañ taxaw leeral ne kooku ci yoonu réer, ci yoonu inxiraaf la jël. Boroom xam-xamu lislaam yi jiitu woon dañoo ñëw taalif ay téere radd masail yi nga xamante ne nii almubtadia ñoo ko sosoon. Boroom xam-xam yi, imaam Ibnu Abi Zerin boo demee ci risaalam ba ak ñoom al imaam al Axdari, ñëpp dañ lay jàngal ne nit bu demee bay sos lu mel ni bidaa, ñooñu dañ leen a war a tongu, hijraan ahlil bidaa, loolu ci lislaam la bokk. Boroom xam-xam yi dañ ko jàngale. Kon nag ñëw sax di nooyal ci ahlul bidaa, loolu da ngay gis ne sax koo gis ma koy def ba ëpp rek, xamal ne kooku mu ngay commencé jàdd yoonu sunna. Te gis nga jaxasoo ak ahlul bidaa, wallahi boo gisee borom xam-xam yi doon ko tere, dafay jeexital ci nit ki. Koo gis mu jaxasoo ak waa bidaa, bu yàggee day dem ba day am, maanaam dana am lu ko jàpp ba bu ko Yàlla dimbaliwul dëgg-dëgg mu dëgër ci pas-pas. Ku mel ni docteur, Yàlla defal na ko tawfiq, lu mu am lu mu xamanteeg ay nit du tee moom li muy jàngale mooy alquran ak sunna ba pare am ca fermeté. Waaye ñu bëri tey am nañ inxiraaf di woote wu alquran ak sunna, waaye bu ñu waxee rek nga xam ne ñii am na loo xamante ni jaxasoo giñ jaxasoo waa bidaa jeexital na ci ñoom ba léegi sax da ngay gis ñiy radd waa sunna naan leen ñii dañoo nangam, ñii dañoo taral, ñii dañoo nangam, fekk jaxasoo gu ñuy jaxasoo waa bidaa moo commencé jeexital ci ñoom. Ba léegi nag ñu jàpp ne lépp moom dañ ko war a complot l'islam. Léegi nag nañ bàyyi ku nekk woote woo la muy woote woo. Loolu ngeen di bëgg a woote woo noonu, conférence boobu benn waa sunna la wax de, waxuma ne du ca ñëw, waaye li ngeen bëgg mooy complot l'islam. Bu ngeen bëggee ñi woote maanaam bennoo ci jullit yi, mooy nit ñi nañ dellu ca la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon, bañ ay nit ñëw ginnaaw gi ku nekk wax ne man gis naa yonent bi jox na ma nangam, jox na ma nangam, ay nit di jaamoo Yàlla loola. Yow nag ngay ñëwee di woote woo bennoo, te nit ki bu ñëwee ne lii bidaa la, nga ne da nga ko yóbbu police. Léegi loo bëgg mu bañ noppi ne lii nekkutul bidaa? Ah, naka nga mun a bennelee aw nit boo xam ne ñooñu dañoo ñëw Xam nga li ngay wax ni du ci ay furuu, ay Malik ak Abu Xanifa ak imaamu Shafii, imaam Ahmed, ay ñoom boroom xam-xam yooyu, xam nga ci lan lañ doon wuutee ñoom? Ay masail zanniya nga xam ne ni ku nekk def ci ñëwee ijtihaadam ci ay furuu, te yooyu ay masail zanniya la nga xam ne ni ku nekk def ci def as góorgóorlu rek, waaye du ci ay masail yi nga xam ne dafa leer de. Masail zanniya ay furuu la, ci la ñuy wute. Kooku liñ ko xamee, ku góorgóorlu ba daj yiw dëppook sawaab am nga ñaari yiw, boo dëppoot ak sawaab tamit am nga wenn yiw. Moo tax ñoom lu mënti xew ku ci juum tamit moom dana am yiw ala kulli haal, ndaxte ñoom wuutee wuñ ca masala yi nga xam ne yu mag yàlla ak ca pas-pas. Yaa ngi dégg wax ji? Naka nga ñëwee bëgg a wax waa sunna ñi nga xam ne dañuy góorgóorlu ci yoonu alquran ak sunna, nga ne leen ñëw leen ñi bennoo ñi tolérance ci koo xam ne day woote woone moom yonente la gannaaw yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam. Naka ngay woowe waa sunna ci ñoo xam ne ni dañoo bàyyi julli, bàyyi woor, ba bàyyi yooyu yëpp, ba pare nga ne waa sunna nañ ñëw muñalanteeg ñi nga xam ne ni dañoo déggoo ak ñoom, maanaam dañoo wuuteeg ñoom ci loolu, ñi am tolérance ak ñooñu noonu ci yiñ mënta déggoo. Naka nga mën a woowee waa sunna ci ñëw ay nit di woote woo loo xam ne dañoo wax ne loolu kat dafa sax ci diine yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wala woote woo ak julli goo xam ne salaatu goo xam ne ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo ko defee dafay tolloog 6000 kaamil alquran. Naka nga mën a waxee waa sunna nañ ñëw bennoo ak ñoo xam ne dañoo wax ne lépp Yàlla la? Noonu boo ko doon topp di ko topp di ko topp, da ngay xam ne loolu di ko woote woo, loolu mooy wax waa sunna kaay leen ngeen noppi, ñun ñëpp léegi ku nekk bàyyi ku nekk la mu gëm, loolu kese ngeen bëgg. Te loolu ba yowmal qiyaama yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo garanti ne loolu du am. Bépp nit boo xam ne dafay woote yoonu alquran ak sunna, man damay wax de loo xam ne sama expérience moo ma ko may, koo gis ci yoonu alquran ak sunna ngeen nangul ko rek commencé koo jàpp di ko tagg, xamal ne kooko noppi na ca tawxid, noppi na ca wax ca bidaa. Loolu moom sama gis-gis la, sama gis-gisu bopp. Bépp ab koo xam ne day wax ne ab salafi la, ab sunni la, nekk boroom xam-xam di woote, yéen ngeen koy jël di ko partager wala di ko gërëmloo, xamal ne ma ngay wàcc yoonu alquran ak sunna. Mooy dootul wax ci tawxid mi nga xam ne moo gën a foor lépp, dootul waxati dem ci bidaa. Moustapha Gueye rahimahullahu taala bokk na ci ñi nga xam ne liggéey nañ liggéey bu rëy ci yoonu alquran ak sunna, donte ci ab jamono am na leneen lu mu am taxawaay, waaye ci ñi jiitu woon ñoo xam ne ñu bari tey di dund sunna jaar nañ, moo leen gindi. Te kooku porté nañ ko plainte, yóbbu nañ ko ci yoon, jafe-jafe bu nekk ba xatta RTS gam doon liggéeyee sax jëlee nañ ko fa. Te loolu la ko doon yóbbee yëpp mooy wax ci tawxiid. Kon képp koo xam ne ni yéen a ngi koy yëkkati di ko tagg rek, xamal ne no tawxiid ak bidaa moom daanaka xamal ne daf caa far noppi wala mu far saxal ko rek.
Kon suñu borom subhanahu wa taala bu waxee ay nit ne ñii ñu sànku lañ, ñu bon lañ, yonent bi saa sallam mu ne sama ginnaaw ba ma ñëwee indi njub indi leer, dina ñëw, dina am ñuy ñëw indi di sànk nit ñi di leen réeral. Lu mu leen tuddee? Dajjaaluuna kazzaabuun, noonu la leen tuddee, ñoo xam ne ay dajjaaluun lañ, dañuy sànkaate, wante kazzaabuun dañuy waxal Yàlla akub yonentam loo xam ne dëgg. Waa kay ay kuréel yoo xam ne dañuy woote naan ay ñoom Yàlla lañ, naan ay diw moo bind Yàlla, ñii naan duñu julli duñu woor. Nga war a taxaw leeral seen caaxaan yooyu nga xam ne ci lañ nekk, naan ki nga xam ne daa nekk ci, daa niitu ci alxuraan ak sunna, kooku nangam ak sangam, di wax loo xam ne suñu borom subhaanahu wa taala wax loo wala ko, yonent saa sallam wax loo wala ko. Suñu borom subhaanahu wa taala lan la ñu sant? Kay déglu, kay déglu alxuraan ji ngay wax naan ñi nga xam ne dañ naan sunna rek, sunna rek, sunna rek, duñu jàng alxuraan wala duñu tafsir alxuraan, te loolu mu nekk aw duur bu màgg. Suñu borom mu ne fa aqim wajhaka lid diini xanifa, na nga jébbal sa kanam gi sa borom, na nga taxaw ci diine ji nga xam ne mooy diine dëgg, diine ji nga xam ne dafa jeng walis wan ginnaaw bañ ñi nga xam ne dañuy bokkaale, wante bañ bokkaale. Ok, lid diini xanifa. Suñu borom mu ne fitratallahi allati fatara annaasa alayha, mu ne loolu de mooy suñu borom subhanahu wa taala bind gi nga xam ne bind na ko, melal leen ko, wàcce leen ko diine, ne leen lii de mooy ngeen jaamu ma, wéetal ma, bañ maa bokkaale dara. Suñu borom mu ne laa tabdila li xalqillah, amul soppi ci li nga xam ne moom la suñu borom subhanahu wa taala bind. Sufiyanke la mooy seen mbir, soppi li Yàlla bind, li Yàlla santaane ñu soppi ko.
Bu Yàlla ne topp leen yonent saa salaam, ñu dem topp benn waay. Bu Yàlla ne defee leen nii, ñu dem defee neneen. Waa kay, te suñ borom mu ne laa tabdila li xalqillah. Suñ borom mu ne zalika diinul xayyim, lii mooy diine dëgg ju jub gi. Wante nag walakinna aksara annaasi laa yaalamuun. Wante li am te wér te dëgg mooy ñu ëpp si nit ñi. Waaw, xoolal Sénégal rek, ñi fi ëpp si nit ñi, ñi ëpp si nit ñi, suñu borom mu ne laa yaalamuun, xamuñu, ay jaahil leen, dañoo réer. Bu tey nag yomba réeral lool. Waa kay, ku jóg rek ñu topp la, ku jóg rek ñu topp la, naan kii dafa digg doomu, kii dafa modéré. Gars yi bu la tàmbalee naan da ngaa digg doomu, da ngaa modéré, te digg doomu gi nga xam ne mooy alwasatiya gi alquran ak sunna jàngale, mooy ngay méngoog ànd ak ñi nga xam ne dañoo topp alquran ak sunna, topp dëgg. Wante nag ñi nga xam ne dañoo topp bànneex, topp ay bidaa ak ay xuraafaat, nga sori leen, wan leen ginnaaw. Loolu mooy dëgg. Sunu borom subhanahu wa taala mu ne munibiina ilayhi wattaqu. Waa kay, na ngeen tuub dellu ci seen borom subhanahu wa taala. Ñi nga xam ne ñu ngi ci bàkkaar, ci nekk ci ay bidaa, wommatul di jébbalul, di yaakaar, di xettaliku keneen wala leneen, na ngeen ñëw wommatul seen borom subhanahu wa taala. Wante wattaquuhu, wattaquuhu, ngeen ragal seen borom subhanahu wa taala. Wa aqimu salaa, wante nag na ngeen nekk ñoo xam ne da ngeen di taxawal julli. Kon yow li la war mooy ñi nga xam ne dañoo nekk ci dëkk bi weddi julli, ne ñoom duñ julli, duñu war, woo leen ñu tuub, ñëw ragal Yàlla te jébbalul seen borom subhanahu wa taala. Wa aqimu salaa, suñ borom mu ne wala takunu min al mushrikin, bul bokk ci ñi nga xam ne dañuy bokkaale, bul féeteeg ñoom, bu leen gërëmal seen mbir yooyu, bu leen ci encouragé, bul bokk ci ñoom. Wala takunu min al mushrikin, muy mel ni dañoo laaj suñ borom al mushrikun mooy ñan, ñan ñooy bokkaalekat yi? Mu ne min allazina farraqu diinahum, ñi nga xam ne dañoo jël seen diine def ko ay kuréel, ñii naan fii waa Bawal fii, ñii naan waa Kajoor fii, ñii naan waa Saalum fii, ñii naan waa géej gi fii, ku nekk jël sa mbir. Waa kay, min allazina farraqu diinahum wa kaanu chia kullu xisbin bima ladayhim farihun. Léegi nag kuréel bu nekk moom li nga xam ne moom moo nekk ci loxoom, nee na loolu moo baax, loolu lay bégee. Te coow leeg rek moo fi nekk nag, coow li rek moo fi nekk. Wante ku ci nekk ci ñoom da ngaa jàpp ne sa morom lam nekk dara baaxu ci, du dëgg. Te xeetu nu woote boobu nga xam ne mooy jàpp ne maanaam kuréel yi moom ñoom ñëpp kuréel yëpp a baax, loolu ak yàqute la, loolu yàq lay def, wante du defar. Moo tax suñu borom subhanahu wa taala mu ñu doon wax naan yaa ayyuha allazina amanu udxulu fi silmi kaafa wala tattabiu xutuwaati sheytaan. Am na loo xam ne xutuwaati sheytaan la, yoonu sheytaan la. Ok, yoonu sheytaan la, bëgg a jubóog ñëpp, bëgg na ñëpp dañoo baax, loolu yoonu sheytaan la. Waaye ndax dëggu borom gi dafa leer, ñi nga xam ne dañoo ñëw di noonoo dëgg googu, di fekk nit ñi ci yoonu Yàlla akub yonentam, di fekk nit ñi ci li nga xam ne Yàlla dakaa gërëm akub yonentam, ñooñu dañ leen a war a noonoo taxaw ne leen lii ngeen di woote ak réer la ak sankure la. Ok, ñi nga xam ne dañoo nekk ñoo ci diine ji indi fi ay bidaa di bokkaale ak Yàlla, ñooñu dañ leen a war a taxaw ne leen lii ngeen di def bokkut ak li Yàlla joxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, du diine yi lislaam. Sunu borom subhanahu wa taala dafay wax ak yonent sallallahu alayhi wasallam mu ne ko ñi nga xam ne dañoo taqale seen diine def ko ay kuréel, yow bokkook ñoom dara, ok, seqook ñoom tus. Yonent bi boobu sallallahu alayhi wasallam taxaw mu ne man raxiba an sunnati fa laysa minni, mu ne képp koo xam ne dafa xeeb sama sunna, dem jël ay bidaa ak ay xuraafaat, jël ay salaatoog ay yeneen yoon ak ay leneen mbir yu ñuy jànk, jàpp ne loolu am na ay ngëneel yu ci nekk, ku xeeb sama sunna bi ma Yàlla joxoon dem topp loolu, kooku bokkoo ci man. Kooku yonent saa sallam moo ko rejeté, moo ko sànni fële ne ko bokkoo ci man. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne bis dina ñëw yowmal xiyaam, ay nit di fëx di jug pour naan ci li nga xam ne mooy kawsar, te melokaan bi nga xam ne yow moom ngay wax naan ñoo gëm nañ Yàlla wala dañuy julli, yéen saa salaam mu ne ñooñu dañ doon julli ndax mandarga julli yi mu ngi seen loxo, mu ngi seen kanam. Wante ñu ñëw di naan, yéen saa salaam malaaka yi di leen fekk. Yonent bi ne ko ñii ci man lañ bokk. Malaaka yi ne ko yow ñii xamoo luñ seen sos sa ginnaaw, dañoo soppi sa mbir yi nga xam ne moom la fa joxoon, dañoo soppi li nga xam ne moom nga joxe woon. Kon suñu borom subhanahu wa taala li mu bëgg mooy ñu jàpp ci li nga xam ne moom la joxoon yéen saa sallam, sibghatallah, ñu daal di melokaan melokaan bi ñu Yàlla melloo, wante ñu bañ a melokaan yeneen melokaan yoo xam ne keneen melu ko. Waa kay, keneen melu ko, wala melokaan yoo xam ne keneen moo ñëw indi ko ci diine ji.
Waa kay, di ko gërëmloo nit ñi, fekk suñu borom wàcceewu ci benn lay. Alhamdulilah, salaamaaleykum wa rahmatullah barakaatu. Mbokki Daaru Sunna, ñu ngi leen nuyu di leen ziar. Kii boo koy déglu muy naan la alxuraan boo koy jàng ak alxuraan ak sunna bi nga xam ne moom lay wax moom, mu ne dafay def leer ci sa xol. Mais moom alxuraan ak sunna boobu muy wax dafa mel ni dafa wuuteeg alxuraan ak sunna bi nga xam ne moom la suñu borom subhaanahu wa taala joxoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Dafa mel ni dafa wuuteeg alxuraan ak sunna bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon woote moom. Waaw, ndaxte ñii nga xam ne moom mu ngi leen di gërëm, wala doxalin bii nga xam ne moom la bëgg a doxalee. Waa kay, doxalin bii nga xam ne moom la bëgg a doxalee mooy kenn bu ne moom gëm na yàlla, gëm na ne yàlla, gëm na àjjana, gëm na safara. Léegi li mu mënti def sax, lépp lu mu mënti def rek, kooku moom ku baax la. Loolu moom mooy lan? Boobu ban pas-pas la? Waaw, pas-pas boobu nekkul pas-pas bu jub, nekkul li nga xam ne mooy yoonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yëkk reconnaîtreul benn yoon ay yoon yoo xam ne dañoo tàqali ko. Yéen saa salaam daf ñoo jox leer, jox ñu yoon bu jub, suñu borom jox ñu leer, jox ñu yoon bu jub, dañu yoon bi topp leen ko. Yeneen yoon yi ñi ca nekk dañoo sànku. Waa kay, yeneen yoon yi dañoo sànku. Gis nga yenn pas-pas yi mooy yenn gëm-gëm yi ak yenn xeetu wootin yi nga xam ne kii moom lay woote, mooy wootin yi nga xam ne dafay ñëw bëgg a ñëw yàq lislaam rek. Waa kay, bëgg a jël couleur yëpp, couleur yu sànku yeeg ñu jub yeeg ñëpp bëgg leen def ci benn mbuus, bëgg na ñëpp ñoo ñëpp daal benn la te lay su sawa a. Waaleykum salaam. Sawa.